الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëwaat ci suñu leçon fiq bi. Xam ngeen ni bañ ko sosee léegi, ñu ngi commencé woon ci farate julli yi. Jël nañ ko, jël nañ sunna yi dëgër yi, jël nañ sunna yu oyof yi, jël nañ ngëneel yi, jël nañ yin sib, jël nañ ñi koy yàq. Taxaw nañ ci ni action yépp lan la, wax yépp lan la, suuf wax nañ dabaatal, wax nañ lu bari bari bari. Suñ leçon tey nag ay question la, toll na ci 12 question yoo xam ne yéen lañ bëgg ngeen tontu ko. Ñun nag dañ ko tontu après pour koo xamee ni tontu woon na mun ci am lu wér. Waaye ku bëgg a tontu, comme que internet la, mën na ma contacter ci numéro bi. Su fekkee Sénégal la, 77 77 454 67 26. Su fekkee bitim réew la, 221 221, ah 221, après 77 454 67 26. Mu ngoog. Kon léegi su ma contacter foofu, wax ma, dinaa ko corriger. Kii en même temps WhatsApp la. Su fekkee nga xam ne def na ci réponse am rek, dina egsi ci man. 77 454 67 26, 221 77 454 67 26. 12 question la moom la ñu posé tey. Incha Allah kooku si mën rek su tontoo ci WhatsApp bi, incha Allah dinañ ko wax ndax moom trouvé na wala trouvé wul. Waaw, su fekkee ñi nga xam ne ñu ngi ci buntu Xam Sa Diine, buntu Xam Sa Diine, ñooñu itam su leen neexee mën nañ tontoo foofu. Su ko defee nag, bi ci njëkk mooy lan mooy atte ku bàyyi sunna bu dëgër? Koo xam ne daf leen julli ba yàgg mu bàyyi sunna bu dëgër, lan mooy atteem? Sunna bu dëgër dafa ñëw egsi rek daal di commencé xul xul, daal di fatiha ba pare rek daal di téye ay oomam, fàtte jàng saar boobu, daal di sigi continuer. Kooku lan mooy atteem? Wala ba nga xam ne dafa ñëw def premier sujjóot, toog sujjóotaat, waroon bi mu defee ñaari rakka waroon toog pour sujjóot, pour taaya rek, fàtte ko jóg, deful deuxième taaya. Kooku itam lan mooy atteem? Wala koo xam ni timis la doon, suba la waroon julli, wax ci kaw daal di fàtte rek daal di wax ndànk, wala tisbaar la doon julli, war a wax ndànk ba noppi juum rek wax ci kaw. Yooyu mooy sunna yu dëgër yi. Wala moo fàtte wax sami allahu liman hamidahu. Yii nga xam ne ñooy sunna yu dëgër yi nga xam ne jàngoon nañ ko, mu nekkoon 8 points. Ñu ngi laaj koo xam ne fàtte na ci benn defu ko, nan la koy réparer, lan mooy atteem? Kooku mooy première question bi. Lan mooy atte koo xam ne wàññi na benn sunna bu dëgër, loo demee ni kii bàyyi saar bi topp ci fatiha, wala toogaayu taaya bu njëkk wala bu ñaareel, wala waroon wax ci kaw wax ndànk, wala mu waroon wax ndànk wax ci kaw, yooyu, wala mu fàtte wax sami allahu liman hamidahu, yooyu nan la ko borom di réparer? Mooy première question bi. Deuxième question bi, maa hukmu man zaada sajdatan salisatan fi salaatihi amdan aw sahwan? Ki nga xam ne dafa ñëw daal di julli, def premier sujjóot, siggi toog, defaat deuxième sujjóot ba noppi siggi, daal di fàtte, daal di defaat troisième sujjóot. Su fekkee dafa juum def trois sujjóot, léegi su fekkee moo ko tey, lan mooy atteem? Su fekkee tey ko dafa juum, lan mooy atteem? Kooku itam ñu ngi xaar atte boobu ci yéen. Ñetteelu point bi mooy koo xam ni dafa juum dolli rakka, dafa dolli rakka. Su fekkee nga xam ne mi nga waroon julli suba, war a julli deux, mu julli trois, te troisième bi réparation tax koo jóg. Wala mu waroon julli tisbaar, waroon def quatre, mu def cinq, te réparation tax koo jóg. Wala mu waroon julli timis, daal di def quatre, Te réparation tax koo jóg. Su fekkee nga xam ne dafa dolli benn rakka, su fekkee moo ko tey, lan mooy atteem, nan lañ koy réparé? Ak su fekkee nga xam ni teyu ko, nan lañ koy réparé? Kooku itam mooy troisième question bi. Quatrième question bi mooy koo xam ni dafa egsi rek fàtte ekkati loxoom, egsi rek daal di taxaw ni allahu akbar, te ekkatiwul ay loxoom ba mu tolloog ay noppam, te ekkatiwul loxoom ba mu tolloog ay mbaggam, te ekkatiwul loxoom ba mu tolloog dënnam. Loolu dafa egsi rek concentré rek ni allahu akbar, te mooy kabar gi nga xam ne ci lay duggee ci julli gi. Lan mooy atteem léegi? Ndax kooku nan lañ koy réparé? Kooku itam ñu ngi koy xaar ci yéen. Cinquième question bi mooy koo xam ne dafa ñëw di dute, moom mi ngi ñëw julli ba noppi di sikk ni waa man ki mooy sama premier rakk wala ki mooy sama deuxième rakk. Loolu la fàttaliku. Léegi moom nan lay def? Lan mooy àtte bi foofu? Dafa ñëw xamatul ndax moom mi ngi ci premier rakk wala mi ngi ci deuxième rakk, wala mu ñëw xamul ndax mi ngi ci troisième rakk wala mi ngi ci quatrième rakk. Léegi kooku nan lay def? Lan mooy àtte bi? Kooku itam ñu ngi koy xaar ci yéen. Léegi lan mooy àtte koo xam ni dafa fàtte, dafa fàttaliku farata? Farata jëloon nañ ko muy 16. Dafa dem ba yàgg mu fàttaliku ni benn farata, par exemple comme Fatiha. Moo toog ba yàgg mu fàttaliku ni moom de première rakka bi jàngul woon Fatiha, saar rek la jàngoon. Kañ la ko fàttaliku? Ci deuxième rakka bi. Kon léegi nan la koy réparé? Nan la koy réparé? Léegi kan mooy lan mooy su fekkee nag léegi dafa fàttaliku farata ci première rakka bi te mi ngi ko fàttaliku ci deuxième rakka bi, léegi nan la koy réparé? Su fekkee dafa fàttaliku farata bi ci deuxième rakka bi, ci la ko fàttaliku, mais moo xam ci première bi la ko bàyyi woon wala deuxième bi, mais ci deuxième bi la ko fàttaliku, mais boobu troisième bi fasoogul, kooku itam nan la koy réparé? Ak koo xam ne dafa fàttaliku farata ci mi ngi def erreur bi ci deuxième rakka wala ci troisième rakka, waaye nag bi troisième bi fasoo ba noppi la koy doog a fàttaliku, bi troisième bi fasoo ba noppi la koy doog a fàttaliku, kooku nan la koy réparé? Koo xam ne dafa fàttaliku farata ci ñetteel bi, waaw, ñetteelu rakk bi ci la fàttaliku kii bi, ci la fàttaliku farata bi, waaye nag bi quatrième bi di laata façon fàttaliku na ko, kon nan la koy réparé? Ki nga xam ne dafa fàttaliku farata ci rakk ñetteel bi, waaye ginnaaw bi quatrième bi façon ci la koy doog a fàttaliku, kon léegi nan la koy réparé? Ak koo xam ne dafa fàttaliku farata ci ñeenteelu rakk bi, bi muy laata sëlmal la ko fàttaliku, nan la koy réparé? Ak ki nga xam ne dafa fàttaliku farata ci quatrième rakk bi, waaye bi mu sëlmal ba noppi la koy doog a fàttaliku. Kon ñu ñëwaat ci par benn benn. Kon nga jege si. Lan mooy àtte ku bàyyi sunna bu dëgër, lu demee ni kii saar bi nekk ci ginnaaw fatiha, wala toogaayu taaya, moo xam bu njëkk bu la ñaareel, wala mu wax ci kaw, wala mu fàtte béral bi nga xam ni ñaar rakkay suba lañ ko war a def, nga xam ne dañ ko war a wax ci kaw, moom mu def ko ci suuf, wala bi nga xam ne dañ ko war a def ci suuf muy tisbaar, tàkkusaan, moom mu def ko ci kaw, wala wax sami allahu liman hamidahu. Ku mélangé ci sunna boo xam ne bu dëgër la, léegi nan la koy réparé? Koo xam ne fàtte na sunna bu dëgër, nan la koy réparé? Koo xam ne dafa yokk troisième sujjóot ci julleem, su fekkee moo ko tey, nan la koy réparé? Su fekkee nga xam ne teyu ko, nan la koy réparé? Dafa waroon sujjóot ñaar sujjóot, sujjóot ñetti sujjóot. Léegi su fekkee moo ko tey, lan mooy atteem? Su fekkee encore teyu ko, lan mooy atteem ak nan lañ koy réparé? Mi ngoog. Waaw, mooy koo xam ne dolli na troisième sujjóot. Koo xam ne dafa dolli ràkk nag, te ràkk boobu réparation tax koo jóg, ndax su fekkee nga xam ne da nga fàtte woon ci première bi, réparation bi mun nga yokk ràkk, waaye nag bii dafa yokk te réparation tax koo jóg. Su fekkee moo ko tey, lan mooy atteem? Su fekkee nga xam ne dafa juum, lan moo koy atteem? Waaw, mooy dafa ñëw dolli ràkka, mi nga waroon julli suba def ñetti ràkka, wala mu waroon julli gee def juróomi ràkka. Kooku su fekkee moo ko tey, lan mooy atteem? Su fekkee teyu ko, nan la koy réparé? Ñi nga xam ne yokk na ràkk lëmm. Lan mooy atte koo xam ni dafa ñëw kàbbar rek sans mu ekkati loxoom, egsi rek daal di concentré rek daal di kàbbar sans mu ekkati ay loxoom ba mu tolloog mbagam wala ba mu tolloog ay noppam, lan mooy atteem? Lan mooy atte koo xam ne dafay sikk sàkka ndax mi ngi ci premier rakk wala mi ngi ci deuxième rakk, wala ndax mi ngi ci troisième rakk wala mi ngi ci quatrième rakk, kooku nan lay def? Lan mooy atte koo xam ne dafa fàtte farata ci rakk bu njëkk bi la ko fàttaliku, fàttaliku ci deuxième rakk bi, nan la koy réparé? Koo xam ne dafa fàtte farata ci rakk ñaareel bi, waaye nag bi ñetteel bi laata fasu mu fàttaliku ko, kooku nan la koy réparé? Ki nga xam ne dafa fàtte farata ci rakka ñaareel bi, waaye bi mu koy laata fàttaliku boobu troisième bi fasu na, nan la koy réparé? Koo xam ne dafa fàtte farata ci rakk ñetteel bi, bi rakk ñeenteel bi laata fasu fàttaliku na ko, nan la koy réparé? Koo xam ne dafa fàtte farata ci rakk ñetteel bi, waaye bi mu koy laata fàttaliku boobu rakk ñeenteel bi fasu na, nan la koy réparé? Koo xam ne dafa fàtte farata ci rakk ñeenteel bi, waaye fàttaliku na ko bi muy laata sëlmal, nan la koy réparé? Koo xam ne dafa fàtte farata ci rakk ñeenteel bi, waaye fàttaliku ko ba sëlmal, nan la koy réparé? Yii question 12 lañ yoo xam ne ñi ngi demandé ñi nga xam ne ñooy suivre, ñu nga xam ne su fekkee mën nañ ko tontu, ñu tontu ko. Su fekkee ñi bokk ci groupe Buntu Xam Sa Diine, suñ ko fa tontoo baax na. Su fekkee ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi te bokkuñ ci groupe bi, mën nañ def kii WhatsApp la, mën nañ ko tontu ci numéro bii 77 454 67 26, wala boog nga boole ci indicatif bi muy 221 77 454 67 26. Kon lii mooy leçon bi nga xam ne moo ñëw tey. Su beneen yoonee, incha Allah, ci la ñuy ñëw indi réponse yi, posé waat yeneen question. Kon fii la ñuy em, ngeen bañ àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.